Léeg-léeg tribunal nga gis kuy seede loo xam ne waxul dëgg, waxul benn dëgg, day fen. Man maa la ko wax. Gis nga bi ñuy xale ci laa xam loolu. Booba ka dañuy defar ay kayitu juddu, ñu ñëw quartier Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. Ñun ñi ci daara yi ñu rungu ñu indi, ñu defee suñ kayitu juddu de. Xam nga paa yi nuñ def ay paarang fële toog, da ngay ñëw paa bi ne la fay ma nangam may sa baay. Barke alquranul karim. Moo tax li fi set bëriwul. Nga jox ko 200 francs, booba ñun dañuy yelwaan amuñu ko. Te 200 sakkan na. Mooy la wala jox ma 100, nga jox ko mu ànd ak yow ne la nu sa yaay tudd, seetal lii rek ak sa baay. Léegi xam nga man Assane Diop sama baay, Zeyna booy sama yaay. Léegi damay léegi Assane bu dee xam nga mooy sama baay, Maas nag day jël palaasu Assane Diop. Suñ ne ko yaa jur xale bi, mu ne waaw. Noo tudd? Mu ne Assane Diop. Te tudd Assane Diop, Maas la tudd. Soxna nu mu tudd, yaayam nu mu tudd, mu ne Zeynabu. Seetal lii. Ay paalaa wax Tiwaawoon loolu fa la amee quartier Seydi Hadji Malick ba ñu defee suñ kayitu juddu noonu lañ ay 200 francs la ñuy fay di seede lu dul dëgg. Seetal lu garaaw loolu. Te Yàlla wax na yonent bi ne ko képp ku seede lu dul dëgg dinaa la duma. Surtout nga lekk ca xaalis boole paay rang fee rek di ramasser. Nee ne ko papa dama mu ne nu sa baay tudd, nga ne Mor Fall. Sa ndey mu ne Xadi, nga ne ko acca nañ dem. Léegi-léegi nag am na nag am na ci koo xam ne dañoo dem ba yegg fi ñuy bindee, mu téye xale bi. Xale bi ne ko ana sa pap? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko góor gi yaa ko jur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo tudd? Góor ga fàtte turu bàyyu xale ba. Ne ko yow kay bi nga ko ne kii mooy paa bi di ko yeewu, ne ko bi nga ko ne kii mooy sa baay kay mënu nga ko ne nu mu tudd? Mu ne waaw Baye Cheikh. Sénégal bëri na ay njublan Sénégal gii. Man nag Assane.